Ci àtteem ci lislaam. Parce que war nañ ci wax. Da ngay dégg ñu ne ku xaru safara nga jëm. Dëgg la, xaru dafa xaram, waaye àtte bi ci lislaam.
Waaw, loolu nag moom xam naa dañ koy laaj faqih yi. Waaw, alquran daal li mu wax. Laa yi ci la bokk. Wala yi Yàlla ni bu leen ko def. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Su ma juumul mi ngi ci suuratu, defe naa Nisa. Ah waaw, mooy aaya 29 ci suuratu Nisa. Wala taqtulu anfusakum, ak ba muy wax it wala tulqu aydikum ila tahluka. Donte boo demee sax ci tafsir bi, professeur Maam Ousmane moom a ko gën a jekku. Loolu mën na bañ a firi xaru. Waaye daf ni kon bu leen prémédité. Parce que li professeur Aïda Sylla doon wax léegi, dafa am yoo xamante ni lu ñu mënagul natt la, waaye mi ngi raam te ci ñag bi la jëm. Te loolu la ñu war a mën a saytu. Te mi ngi commencé ci penc yi. Mais acte diine bi moom comme dafa araam, bu fekkee fiq rek la, loolu ngay wax dafa araam. Waaye ki xaru moom, kooku atte Yàlla la. Parce que man damay faral wax sama waa kër, man safara du ma ci tudd, du ma ko wax. Parce que man ñëpp laa bëgg ñu dem àjjana. Noonu Yàlla sax àjjana laa ko yéene. Donc man kuy dem safara xaw ma ko.
Wallaay, kooku Yàlla dong nga xam nag, wax dëgg Yàlla.
Mais daal Yàlla nee na bu ko def, bu ko def, wala taqtulu anfusakum la wax. Atte ba nag moom atte Yàlla la.
Ah, macha Allah. Professeur, ci atte boobu, ci question boobu, ci wàllu sharia, atte.
Waaw, wax na lu am solo. Xam nga, maanaam atte bi ak contenu bi bokkul. Ok. Moom leeral na contenu bi. Contenu moom da nga koy bàyyi ak Yàlla. Ndax àjjana lay dem wala safara dem wala nangam. Ok, waaw kay. Mais atte bi boo si ñëwee, boo ñëwee ci fiq, juróom yi nga xamante ni moom la lislaam teg, comme lu dagan, lu araam, lu ñu sib, lu ñu sopp, lu ñu sib, lu kii, lu war. Léegi ci juróomi ponk yooyu moom mi ngi tegu ci ponk bi ñuy wax muharram, lañ ko araamal.
Araamal.
Waaw, comme ni sàngara araame, ni rey nit nangara dafa daal di araam. Kon te lu araam mooy loo xam boo ko defee am ci pay, boo ko defee lu araam, boo ko defee am ci daanu suñu borom. Waaw, soo ko bàyyee am ci tuyaaba. Waaw, kon ci àtte mooy dafa xaraam, dafa xaraam ci wàllu sharia. Léegi nag continue bi nag, ndax ki xaru ndax àjjana lay dem wala safara lay dem? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la teg na si ay tëkku, indi na ay xaddis, ku xaru sa yaram araamal na safara. Waaye nag li tax mu xaw a doy waar mooy dafa am benn xare. Avant xare bi di commencer, lu xaddis wér la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis benn waaye ne kii waa safara la.
Ne kii waa safara la.
Waaw, kii nitu safara la. Safara lay dem. Saxaaba yi nee na ah, ñun ñëpp ñu bàyyi si xel di xool. Nee na ñu dem a dem ba xare bi taxaw, mu ñëw ànd ak jullit ñi di xeex.
Moom xale bi.
Moom waa ji yonent bi saa sam seedal wàllu safara. Ba noppi li si gën a garaaw mooy jàmbaar lool ci xare bi. Li mu rey sax jullit ñi raw ñu ko. Maanaam njàmbaarte gi mu am sax jullit ñi amuñu ko. Bi ñu paree ñu dem na yonent bi saa sallam, ah, doo wax muy dañ de. Waaye kii nga xam ne nee nga nitu safara la, te jihaad na, te jihaad dara gënu koo metti. Ba noppi jàmbaar si jihaad bi, ba jihaad bi jeex mu gañe. Nga ne nitu safara la, mun leen nitu safara la. Ah, gaa yi ne tekk. Ñi dem a dem ba fajar. Bi fajar jot ñu ne yonent saa sallam, waaja day xaru na. Lan la yonent wax? Nee li ma la waxoon du ba dañ de, nitu safara la de. Seen diine ji Yàlla dina ko dimbale ab koccoor. Maanaam ku war a dem safara dina xeexal lislaam te daa war a dem safara. Kon c'est-à-dire foofu li nga siy dégge mooy ku xeex ba jàmbaar ci xeex nga xam dañoo war a garanti sa àjjana. Mais xaru ga tax mu war a dem safara. Mais lan moo ko tax a xaru? Mooy bi muy xeex ba jóge ci xeex bi, jam-jam yi ak góom yi dafa metti, souffrance bu mënu ko muñ, mu àggale boppam.
Allahu akbar.
Te loolu dafa topp antiquité. Xam nga boo demee ci antiquité, da ngay gis ñoom dañu daganaloon xaru pour sauver bakkan. La dernière reine d'Égypte, la reine Cléopâtre VIII, dafa xaru parce que buggul woon mujj nekk prisonnière Rome. Ki rey ñaar ñi rey Jules César, Cassius ak ka ca des, ñoom tam dañu xaru. Donc am na ci antiquité aussi benn culte bu ñu defoon ci xaru pour mën a sauver sa bopp. Maanaam yow boo bëggul mujj ci sa loxoy noon, nga xaru moo la ko gënal. Parce que même boo dee ci taarix, dañ la naan Hitler, loolu lañ lay wax, dañ la naan Hitler en fait dafa xaru wala dafa joxe ndigal ñu rey ko parce que bëggul woon ñu capturer ko.
Même boo xoolee jigéen ñi ndeer yi.
Voilà, exactement.
Seen honneur.
Mais Li tax aussi pàcc.
Mais nag loolu ak lu ko luñ ci joxe ak ay exemple ci ñooñu taxul du tax.
Non, mooy li professeur wala taqtulu, loolu sax lu ko gën a leer amul.
Da lay wax ne ñooñu ko def noonu dañoo wuute ak njàngalem lislaam.
Exactement, parce que loolu antiquité la. Ak loo xamante ni, mais bi islam, boo xoolee islam bu mu ñëwee justement dafa préserver loolu, parce que li ngeen wax léegi ci njàlbéen bi, islam yi muy préserver, dundu daf ci bokk. Te islam daf ni ku sauver benn dundu la wax. Da nga dafa mel ni sauver nga àdduna, mais safaan ba di safaan ba, ku faat benn bakkan la wax, dafa mel ni da nga faat àdduna bi yëpp.
Te sharia sax bu indee atteem, dund taxaw day xañ boppam. Pour Koor gi li muy nekk ponk.
Day xañ boppam.
Koo xam ne bu wooree loru, Yàlla daf na ko bàyyi koor gi.
Effectivement, wala
Parce que kooku bu wooree dafa xaru.
D'accord, moo tax waa jooju xaru noonu. Xam nga métit bi, souffrance boobu la mënta muñ. Moo tax mu àggale boppam. Léegi nag dafa wuuteeg moo dafa violé aaya alquran ba. Ndax bi Yàlla wàccee ne man yaamal suu an yujza bi, maanaam ku def ñaawteef lu mu ndaw ndaw, Yàlla dina la ko fay. Seydina Abubakar dana ko ñun kon alku nañ, ndax kenn mënut a xëy suba ba ngoon te def ñaawteef, kon ñu ñëpp safara lañ jëm. Mais lan la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tontu? Dane ko Seydina Abubakar, doo xëy di feebar, mu ne ko sa bopp du metti, nga muñ ko, ñàkk dépense. Kon ndekete souffrance yooyu nga muñ ko, moom mooy gis nga tey kooku noonu tey souffrance boobu bu ko muñoon boo ko yóbbu àjjana. Bu ko muñoon ba dee si àjjana
Innamaa yuwaffa saabirun ajrahum.
Macha Allah, dama bëgg ñëw nag ci beneen mbir.